Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala man baasahu allahu rahmatan lil alamin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa man ihtada bi hadyihi wastanna bi sunnatihi ila yawmi ddin. Amma baad, mbokk jullit ñi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Loo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq, defal ñu jàmmi àdduna ak jàmmi alaxira. Mbokk yi, ñoo ngi leen di dalal ci seen yóbbalu suba. Ñoo ngi jéggalu, démb yóbbalu suba si wàccul, waaye nag jàmm la woon rek, xawoon na yëg ak tuuti ak coono. Loole moo tax ñu ne nañ bàyyi ba tey incha allah ñu enregistré. Ñu ngi ciy tuub bu baax. Ginnaaw loolu, ñoo ngi ak yéen ba tey ci guddi gu màgg googee di guddik Laylatul Qadr. Ñu ciy ñaax suñ bopp, di leen ci ñaax, ndax yonent bi alayhi salaatu wassalaam moo ci ñaax mboolem jullit ñi nañ ci góorgóorlu. Muy xéewal boo xam ne borom bi tabaaraka wa taala moo ko defal jullit ñi, ndax yeneen xeet yi amuñu ko woon. Yeneen xeet yu njëkk yi amuñu woon Laylatul Qadr. Borom bi tabaaraka wa taala daal di koy baaxe xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Laylatul Qadr nag, comme niñ ko waxe woon ci xadis yu leer naññ, ci fukki fan yu mujj yi la nekk, waaye rawatina ci fan yu tool yi. Kon jullit bi nga xamante ne nii moo xelu ànd ak xelam, mooy ki nga xamante ne nii fexe na ba maîtriser boppam, maîtriser bakkanam, maîtriser ay nelawam, daal di takku ndiggam ba mu dëgër, daal di fas yéene jaayanteeg bakkanam ci fukki fan yu mujj yi yépp yi des ci koor gi incha allah. Nga xam ne sax nekkatul fukki fan, ndax fukki fan yi fi mu nekk nii moo ngi wàññeeku. Tey dañ na ci ak démb, kon fukki fan ya moo ngay dem, moo ngay wàññeeku. Kon jullit bu nekk, maa ngi ñaax sama bopp, di leen ñaax, nañ leen takkuwaat ba mu dëgër këkk, nañ leen jaayantewaat suñu bakkan, nañ leen sacrifier lenn ci li nga xamante ne ni suñu bànneexi bakkan la woon te mu dagan ñu, ngir lan? Ngir jaamu Yàlla subhaanahu wa taala ci guddi yii ba keroog ñu naan suba la korite, fas yéene jaamu suñu borom tabaraka wa taala. Ndax kat yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci xadis boo xam ne imaamu Nawawi xassana hada al xadis, imaamu Nawawi rafetal na xadis boobee. Imaam mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: alkayisu man daana nafsahu wa amila lima ba'da al mawt, wal aajizu man atba'a nafsahu al hawa wa yatamanna ala allah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ki muus dëgg daal, alkayis la wax, alkayis yaani addaki. Yonent bi ne jullit bi muus mooy jullit bi nga xamante ne ni daana nafsahu wa amila lima ba'da al mawt, mooy fexe na ba maîtriser bakkanam, fexe na ba maîtriser boppam, daal di lëggéeyal la ca ginnaaw dee. Waaw, maanaam fexe na ba maîtriser bànneexu bakkanam, daal di lëggéeyal la sa ginnaaw dee. Xam ngeen ne nit ki boo notul sa bànneexu bakkan, doo mën a jaamu Yàlla mukk ci àdduna, ndax bànneexu bakkan mooy dox diggante nit ki ak Yàlla. Bànneexu bakkan mooy dox diggante nit ki ak Yàlla. Nit ki léeg-léeg day xam ne lii dafa xaram. Masalan, jigéen ji nga xam ne day meesu di gerefaas, léeg-léeg da koy wóor ne lii muy def nii dafa xaraam, waaye bànneexi bakkanam ak taar-taari àdduna léeg-léeg moo koy téye ci mbir moomu ba du ko mën a bàyyi, du ko mën a bàyyi. Waaye ki nga xam ne day naan sàngara, di tux, di njaaloo, wala iyaadu billah, moom xam na ne njaaloo gi muy def nii, dégg nga, ak naan sàngara gi muy def nii, lii lépp lu nekkul lu diine gërëm, maanaam lu xaram la, lu Yàlla tere la. Waaye léeg-léeg bakkanam moo koy xëcc di ko xiirtal ci mbir yooyee. Kon nit ki ngir mu jaamu borom bi tabaaraka wa taala, jullit bi ngir mu joxewu ba jeex tàkk ci diine, faw mu mën a maîtriser bakkanam, faw mu mën a xeex ak boppam ba mën a not li nga xam ne mooy bakkanam, daal di koy tënk ci li nga xam ne moom moo neex Yàlla subhaanahu wa taala. Yonent bi mu ne nag ki nga xam ne moo muus mooy ki nga xamante ne ni jaayante na ak boppam, daal di góor góorlu, di liggéey, di góor góorlu ci ay jëf yoo xamante ne ni xaarul njëriñ gi fii ci àdduna bi, waaye fa muy xaar njëriñ gi mooy àllaaxira. Xam nga fukki fan yu mujj yii nga xam ne nelaw nu mu neexee, nga reste guddi yépp doo nelaw, di xoole, xippi say bët, di xool, di julli, dégg nga, di ñaan, di def ay rakka, di ñaan Yàlla, di jàng alquran. Xam nga ne loolu xaaroo ci ay milliards fii ci àdduna bi, Waaye xaaroo ci ay millions it fii ci àdduna bi, waaye la nga cay xaar mooy pay mu lay bu la Yàlla di dencal ëllëg fële ca àllaaxira. Ngay bàyyi xel bés boobu, di bàyyi xel delluwaay boobu, di bàyyi xel àjjana, di bàyyi xel sawara, dégg nga, di dàkk ngërmaane borom bi tabaaraka wa taala. Loolu mooy jullit bi muus, noonu la ko yonente bi alayhi salaam waxee. Waaye yonente bi alayhi salaam mu ne jullit bi nga xam ne nag moom moo al mu ne nag al mu ne mu daal di ne wala aajiz, mu ne nag jullit bi nga xam ne mooy ki dof, ki nga xam ne mooy ki dof, ki ñàkkum xel dëgg, mooy jullit bi nga xam ne dana yàcc na yasar, ne yàcc yàccaaral, dégg nga, ba noppi nag ëpp ñëpp yaakaar fa suñ borom. Waaw, moom bu nit ñi di jóg mu ngay nelaw, dégg nga, julli juróom yi sax du ko matale, woor weeru koor ba mu jeex takk sax bu ko matale, maanaam nekk ci càggante gu tara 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 tara, càggante gu jéggi dayo, ba noppi nag bu nit ñi di wax mu gën a ëpp ñëpp làmmiñ, jàpp ne moom mbokk la ak Yàlla, jàpp ne moom daa am fu mbokk ak borom bi tabaaraka wa taala, ba pare nag du def dara. Borom yonent bi alayhi salaam nee na kooku mooy ki gën a dof, booy wër jullit ñi ki ca gën a dof, kooku mooy ki gën a doppooral ci ñoom. Waaw, borom yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di waxaat ne ajjana ajjana ajjana, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na dañ ko collecté li nga xamante ne nii moom mooy almakaare, dégg nga, mooy mbir yi nga xam ne neexul bakkan, bakkan da koo bañ, moom la ñu collecté àjjana. Loolee la muy tekki mooy yonent bi dafa ne pour nit ki jàll dem ba dem àjjana, il faut que mu jàll ci ay metti metti ak ay tar tar tar. Il faut que nit ki jéggi ay metti metti, xeex ak bakkanam ba mën a dugg àjjana. Ndax àjjana kat noonu la ko borom bi tabaaraka wa taala wërale, da ko wërale ak ay nattu, wëral ko ak ay metit, dégg nga, ca ngay jaar, dégg nga, di muñ, dégg nga, di muñ bànneexu bakkan yi, di muñ neex neex yi, di muñ di muñ ba daal di tàbb fi nga xam ne mooy àjjana. Waaye yonent bi mu ne it sawara moom borom bi da ko clôturer, dégg nga, ay bànneex, ashahawaat, ay neex neex, dégg nga, ay neex neex la ko borom bi tabaaraka wa taala wërale. Loolu la muy tekki mooy lan? Mooy nit ki léeg-léeg yow mi nga xam ne da ngay topp sa bakkan, li neex sa bakkan rek moom moo la neex, dégg nga, loolu boo ca wëyee fa mu lay yóbbu, wala iyaadu billah, fa ñu ngi mujj mooy sawara, yal nañ ci Yàlla musal. Suñu borom Yàlla tabaaraka wa taala mu laa di tënk nag am maaman, mu ne fa amma man taxa wa aathara alxayaata addunya fa inna aljaxiima hiya almawa wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha annafsa an alhawa fa inna aljannata hiya almawa. Borom bi tabaaraka wa taala mu ne fa amma man taxa wa aathara alxayaata addunya fa inna aljahima hiya almawa. Borom bi mu ne képp koo xamante ne nii dafa bew, daal di féttéer, daal di topp bakkanam ci kaw suuf, dégg nga, borom bi tabaaraka wa taala nee na kookee ëllëg wàccuwaayam ëllëg mooy fi nga xamante ne ni moom mooy sawara, yal na ci Yàlla musal. Waaye képp koo xamante ne nii mu daal di waxaat ne képp koo xam ne wa amma man xaafa maqaama rabbi, mu ne ki nga xamante ne nag moom moo ragal taxawaay gi muy taxaw ci kanamu borom bi tabaaraka wa taala ëllëg yawmal qiyaam, ki nga xam ne moom moo ragal taxawaay gi muy taxaw ci kanamu borom bi ëllëg yawmal qiyaam, nga bàyyi xel taxawaay boobu, xam ne Yàlla dina la laaj sa dund gi ana ci loo ko jeexal. Borom bi tabaaraka wa taala dina laaj sa alal ji ana foo ko jëlee, ci loo ko dugal. Borom bi tabaaraka wa taala dina laaj njaboot gi noo leen yare. Borom bi tabaaraka wa taala dina la laaj mbooleem sa dund gépp, Yàlla dina la ko audit, daal dina koy càmbar, nga daal di bàyyi xel taxawaay boobu. Wanaha nafsa anil hawa, nga daal di xeex ak sa bakkan ba xañ ko lépp loo xamante ne ay bànneex la tey dox sa diggante ak jaamu Yàlla, nga xañ ko bakkan bi. Borom bi nee na fa in, borom bi tabaaraka wa taala nee na wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al mawa. Borom bi nee na kooku wàccuwaayam ëllëg yawmal qiyaam mooy àjjana, yal na ci Yàlla defal tawfiq ñu dugg fa. Kon mbokk jullit ñi, leer na naññi ci ne léeg-léeg nit ki bakkanam da koy xañ ay xéewal yu rëy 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 rëy. Kon yow mbokkum jullit, fukki fan yii ñu ne yu mujj yi, nelaw yi lu mu neex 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 neex, sacrifié ko, sacrifié ko, nelawal bëccëg, nelawal sax après fajar, yaa xam loo ca def baax na. Su la soobee nelawal après fajar, nelawal après tisbaar, Yaa xam noo koy lijjantee ak noo koy calculer ba guddi gi daal wax dëgg toogal di jaamu borom bi tabaaraka wa taala. Mu des nag ana looy def ci guddi gi, ana looy def, looy def, ndax da ngay toog rek takk say rajo, dégg nga, di sikar wala di def lu la soob, daal di tudde loolu ak jaamu Yàlla, daal di koy tudde déedéet. Yonent bi alayhi salaam dafa am nu mu doon dàkkee Laylatul Qadr, noonu lañ ko war a dàkkee. Yonent bi daka daan dàkk ci ay julli, ay naafila, ay naafila, ay julli, ay ñaan, ay jàng alquran, dégg nga, ay zikar, zikar yoo xam ne laa ilaha illallah da cay wax lu man, allahu akbar lu man, subhanallah lu man, alhamdulillah loo man, astaghfirullah loo man, salaatu ala nabi loo man. Waaw, yaa Aïcha radiyallahu anha ne woon na yonent bi alayhi salaatu wasalaam, su ma wóoroon ne tey Laylatul qadri la, ana lu may wax? Yonent bi ne ko del wax ñaan bii, allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna, allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna, allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna, nga koy wax. Yonent bi alayhi salaatu salaam loolu la ko yaa Aïcha laaj, ne ko waa guddig Laylatul qadri gépp nag, guddi gépp su ma wóoroon ne tey mooy Laylatul qadri, ana lu may ñaan? Yonent bi daal di ko ne del ñaan ñaan bii. Kon loolu lu muy tekk mooy yow mi nga xam ne yaa ngi sacrifier guddi yi, yaa ngi sacrifier say nelaw di jaamu Yàlla ci guddi yi ngir dàkk Laylatul qadri, del wax ñaan bii. Dee ko bëri loo koy wax, muy allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ana lu muy tekki? Mooy allahumma yow Yàlla, innaka yow dey, tuhibbul afwa ku bëgg ab njéggal nga, fa'fu anni Yàlla nga ma jéggal. Yàlla yow dey ku bëgg njéggal nga, Yàlla nga ma jéggal. Mu ngoog, del bari loo koy wax, del bari loo koy wax. Soo tasewee ak guddik Laylatul qadri ngay wax ñaan boobu, Yàlla jéggal la mboolem say bàkkaar, daal di lay bind ci ñi nga xamante ne ni dañoo war a dugg àjjana, maanaam goreel la ci sawara. Allahu akbar. Kon mbokk yi, guddik Laylatul qadri noonu lañ koy màggalee, mooy ay rakka, dégg nga, di naafila, ñaari rakk sëlmal, ñaari rakk sëlmal, ñaari rakk sëlmal, ba nga am juróom-ñetti rakka, teg sak safaak witr, daal di xëdd xaar julli fajar gi. Wala nga def ñaari rakk sëlmal, ñaari rakk sëlmal, dégg nga, toog di jàng alquran, wala nga toog di wax astaghfirullah, di tuub, di dellu ci Yàlla. Astaghfirullah loo ca mën a wax waxal, amul fu mu yem. Waaw, ndax astaghfirullah day ubbi bunti wërsëg, di jéggale ay bàkkaar, di yombal dund, di génn nit ci ay problème. Istighfar. Te Yàlla tagg na ñi nga xamante ni dañuy toog ci waxtu woowu di jéggalu Yàlla, ñi nga xam ne dañuy toog ci waxtu njël di jéggalu Yàlla, borom bi tagg na leen ci alquranul karim. Dégg nga loolu? Waaye jullil ci yonent bi alayhi salaatu salaam, del wax allahumma salli ala Muhammad. Julli ci yonent bi alayhi salaam day faj aajo. Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na jaam bi lu muy gën a julli ci man, borom bi tabaaraka wa taala di gën a faj aajoom, di gën a faj aajoom. Kon julli ci yonent bi, di bëri looy julli ci yonent bi alayhi salaam, loolee day faj ay aajo mbokk jullit ñi, rawatina waxtu woowu guddig Laylatul qadri mu tombeek ngay julli ci yonent bi alayhi salaam, loolu la mu mën a jur ci ay tuyaaba kenn xamut nu mu toll. Waaye di kab di màggal Yàlla, di wax allahu akbar, di wax laa ilaha illallah ak yeneeni xeeti ñaan yu mel noonee. Nii la yonent bi doon màggale guddig Laylatul qadri ba keroog ñuy nodd mu daal di xëdd, wala nodd gu njëkk mu daal di xëdd, daal di julli fajar, daal di dem tëdd nelaw yi. Kon yal na Yàlla subhaanahu wa taala tombale ñu ak guddi gi, jéggal ñu mboolem suñuy bàkkaar te dëppale ñu ak li nga xam ne mooy alquran ak sunna. Mbokk yi, nañ leen teg suñu baaraam foofee ba ëllëg insha rabbu samawati wa ard. Wa axiru da'wana alhamdulillah, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.